Mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi, seen télévision 3K TV, kuréel Xidmatul Karim TV dellusi na indi leen jotaay bu am solo bu mu jëlee Touba Italie, particulièrement à Pontedera, nekk ci diwaanu Pisa. Nganuk soxna Maymunatu bintu Sëñ Abdul Karim Mbàkke mu Sëriñ Fallu foofee ca Pontedera, waaye particulièrement à Pisa. Fédération bi teew ci teewin bu am solo, dëppook itam bi Makaarimal Axlaax di am 30 at. Soxna Maymunatu bintu Sëñ Abdul Karim Mbàkke mu Sëriñ Fallu daldi ni sëriñ bi daal bi mu wootee Makaarimal Axlaax ak léegi 30 at la, dañu koy daldi màggal. Bàjjan Maymunatu bintu Sëñ Abdul Karim defe na ko nam ko daan defee. Xëy na ñu jëli ko ca hôtel ba, yóbbu ko kër soxna Awa, mu seet ndongo yi, waaye delluwaat ca hôtel ba waaj ngir ànd ak ndongo yi ci biir saal ba. Dundale nanu bis bi ci zikrullah ak njàngum kuréel xasida yu am solo. Ñu daldi julli timis, daldi nag teeru soxna si, mu daldi dugg si ànd ak ndongo yi bis bi.
أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمد رسول الله. أشهد أن محمد رسول الله. إله إلا الله.
مصطفى محمد. الحمد والشكر معا لله على النبي ولد عبد الله. لله بذكر التيم أنقلب مع النبي ولد عبد المطلب. بدد لي سمرة عدو ناسمي ربي بجاه المصطفى النعازمي. لي جاء ربي بالنوال قتلا بالمصطفى المختار من عبد المناف. دعاء استجاب للمخير ربي بالمختار من قزي. أسأله نيل المنى بلا استلاء ولا قرور بالنبي ابن كلاب. لجد بخيري وفني مدرة ربي بجاه المصطفى من مرة. سيف عادية برول زعباء أبدا بالمنتقى النقاب. يا
بلا يزال خالد بدي مسافر لي كل زمان وكل يوم بالنبي في يا خير النصر وخير مالك انصر ومالك بالنبي ابن مالك خبيعتي وعزتي والندري Khalifa li yakun min nakari. Jasaaka sopp naa la, waa Kébémer ne fokk nan ma sant naa la. Sa baay bu baax ba sellal na jiitu gi, billaay doy na noo bàyyi Karim du gëm leneen sa nekk gi jubal nanu. Cheikh Abdou Karim Mbacké, way naa la. Jasaaka man sopp naa la, waa Kébémer de fonk nan ma sant naa la. Sellal nga jiitu gi, billaay doy nga nu. Dun gëm leneen sa nekk gi jubal nanu. Seex Fallu yaa ko doy, Seex Fallu yaa ko doy, yaa doy sama billaahi yaa nu doy. Barke Lamp Faal Cheikh Abdou Karim Mbacké, saa yoo jóge yi tey mi def yee ko waral. Jaajëfati Mbacké, ñu nga sant rek laa ko war. Baay Karim Mbacké, aalim nga, afis nga, billaahi xutbu nga, man de maa ko wax ne xawsu nga, seexi xaqiiqatu nga. Jaajëfe Mbacké, yaa nu woon yoon digal te dinu tere te de Bamba moo mel ni maram du daanooy bu koy dëkk na xam ni lee mu gaañu. Biraasu man baara seni, biraasu man yu baarisu mumtaki man baari saman naa jajjewaat jajjewaat ndax gaa yi umpule xam si Abdou Karim Mbacké mi fi ñun. Serigne Fallou ko xëy leen ni ku mu ñëw fi ñun tool bi booyul woona ñëpp ñu ñëw ngir àndandoo. Kon ku toogit yaa ko def defu ko.
Sëriñ Mbàkke mu Sëriñ Fallu bi ñu def bii ñu nag ñu ngi koy ñaan mu yàgg fii ànd ak wér. Yàlla tax waaye yàgg te gën a dëgër. Barke Borom Tuubaa, suñu borom yàgg di ko sotti may, ndax li ko yéene njabootu Yàlla suñu borom bii de yaaram Yàlla rek moo ko mën a sotti mu def ko ci jaam yi. Ñoo ngi koy ñaanal leen woyof lool jaay Nabi Mustafa xayrul anbiya. Waaye bàjjen, ñu ngi lay siyaare, di la tatagal te di la ñaanal jàmm, di la wax ne la Mbàkke ñëpp a fekk Mbàkke janoog yow moo tax leen ak Sëñ Fallu. Lii may wax xol yi yëg nañu ko te xam nañu ko. Soxna yi dama leen dégguñu li may wax. Barke Sëriñ Tuubaa, barke borom nit yi. Yaay booy ñu ngi sàkk ak teewlu gi ñëpp Sëñ Fallu tuuti rek après ñu daaneel. Waaye balay sax damay présenté mbooloo mi sa jëmm ji. Dama ne jëmm ji ngeen janoon mooy doomi Cheikh Abdou Karim Mbacké mu Sëriñ Fallu bi mu wóolu. Man ci téléphone sëriñ bi moo ne ma soxna mi ngi ñëw, waaw moom day gisagu leen ma mën a duggee musul génn. Daanaka léeg-léeg ko ko kii musul fee teg tànkam, waaye benn kii la yàlla na ko Yàlla fay. Barke borom Tuubaa. Muy sëtu Alaaji Fallu Mbàkke borom ne li nga xam ne wax na ko léegi nii bi muy gane àdduna laa indaale koor, waaye Sëriñ Baara ma xam ni daa doon lépp Sëriñ Tuubaa Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasuul. Xam ngeen kee mooy kaaf ni ngeen koy gisee ñu bind noonu, loolu dalilu mu xaataba jëmmi kii wax moom da koy joxoñ di wax naan ko abuka. Sëriñ Baara wax de ci arab la ko def ko ay way, daa ne Sëriñ Fallu kenn fa mata way ni ko abuka kaashiful karbil mustajir bihi wa anta mislu abika. Nee na ko yow de bawoo dara ci sa baay xam nga léppam. Nee na ko xatta muqtadal xalqi min hukmin wa min arabi, ni ko yaa man xalaay ko xala min arabi. Seet man nga arab, seet man nga kulul arab itam ci sa mbaax. Yow sa caractère ndax lépp bi makaarimal axlaaq la Sëriñ Fallu amee. Barke Borom Tuubaa. Nee na ko yow
wuutu woon Cheikh Bamba.
Barke Sëriñ Tuubaa, noonu la ko defee. Barke Borom Tuubaa.
Nekkoon xalifatu ba doore jàll ba. Fekk na tey baayam ba ak magam ja. Weetal na ko Yàlla seeni jëf yow. Bisu keroog mboolem lu doon gaal jeeri fokk na jëm si këram ga ndaw ku biire xol yi gërëm xol yëpp maase tàng wata yi ak watiir yi def ay njoofe jëm si këram ga Yàlla bu mi di soofe. Sëriñ Fallilu, Sëriñ Fallilu, def leen nii ñu màggal Sëriñ Fallilu, Sëriñ Fallilu. Nee na keroog daa nga ni bu ñu ko nampal fi lay jant bay so bu ñu ko jox tokkantal. Bisu keroog nee na Rasulullaahi ñëw na fi ngir di doom bi doona laay.
Dama bëgg ñëpp jug taxaw, ñëpp ñu ne ci ginnaaw nañ taxaw ci taabal yi. Soxna si toog ba ñëpp taxaw, soxna Awa filmé ko, mu jàkkaarloog ñoom ree, te bu ree Cheikh Abdou Karim ree. Mbàkke boo ree Alaaji Fallu ree, boo ree Serigne Touba ree, borom yaa maalikal mulki yaa man jàlla an qawadin irham jami alwara yaa hadeen rara. Lii ñu màggal Cheikh Abdou Karim Mbàkke jar na. Ñëpp taxaw na. Mbàkke ree, jugal taxaw, jugal, jugalee Mbàkke jugal taxaw. Alay sa koy jërëjëf. Mbàkke jugal taxaw rek, sagalee ko ngir soxnaam. Dimbali ñu rek ñu taxaw sagalee ko reenu. Ah, ma ngay ree de, ma ngay ree na, ree na. Aajo yi faju na. Waaw kay. Léegi sa ñëko waa ñun ñëpp yeggaat suuf. Dama ni xam nga soxna Maam Awa Faye nee na sa waajur Cheikh Abdou Karim keroog bi ma ko yëgee ci sama jëmm nee na laa njëkk a gis Rasulullah mu jógee Madinatul Munawwara fekk ma fi ma ne ma soxna Maam Awa Faye waajur Cheikh Abdou Karim. Dama ni jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Yemul ci loolu. Diggante Cheikh Abdou Karim ak Serigne Saliou Mbacké Serigne Touba. Serigne Saliou Mbacké moo nettali ca Touba Belel ca xel ko nee na sama doon xalifa Serigne Touba xaw ma ko mu wóorul, nee na waaye sëñ Fallou moom bokku ci. Sëñ Saliou xam rek mooy sëñ Fallou.
Ngeen wax sëñ Abdou Karim dafa neex, man moo taal sëñ Abdou Karim bu tuub wax ji nag taal si sëñ Ba doom la ci day mais li ngeen seen sëñ Abdou Karim moo neex.
Ndeysaan, yaa ngi dégg.
Sëriñ Tuubaa dane zor man tuhibbu wa in shatat bika daaru la wax wane ngeen ko de, dani wa in shatat bika daaru, donte sax fa nga nekk ak fa mu nekk nga so daa sore loolu, waaye bu mu dox sa diggante dem siyaare ji ko tàppale jeex na fi. Barke Sëriñ Tuubaa, yéen de wane ngeen seen bopp. Ñoom ñu ngi nii daayira Soxna Jaara bu Tuubaa Santa Croce, waa Ponte Dara yi Mbàkke, cofeel bi ñu am ci yow awa mii bu ci doon seede du noppi. Waaw, te cofeel bi ñu am ci yow da nga koy biral ba koy féetali ci soxna awa mii, te Mbàkke yow rek yaa tax ak sa maam ja Sëriñ Fallu Mbàkke borom ndindi. Loola nag waxul na fii ñaar jaxal xusnal adabi. Sëriñ Tuubaa nee na suñu borom moom moo def lii di rafet ci tekki yuux fii muy nëbb jaxalatan ak réer, waaye ak waxu ak nasabi ak suufeek askan. Bàjjen bis ni altine jii ñu jëm ci la Makarimal Akhlaq am 30 at, ndax le 9 octobre 1993 la Serigne Abdou Karim Mbacké ibnu Cheikh Mamad Fadal sos lii di Makarimal Akhlaq ci circonstance bu doy waar.
Ndax lan kiñ fi dégg, kii ñëw li ñuy ziyaare, ñu xam ne jëmmi Cheikh Abdou Karim Mbacké Fallou ñaari yoon la. Ndax kat ku la yabal ngay ndawam mooy yaay doxe tànkam, di xoole bëtam, di waxe làmmiñam. Kon yaay Cheikh Abdou Karim Mbacké ci jotaay bi tey, su sëñ bi yabaloon si ñun ñii rek, yaay taxaw jëm sama Cheikh Abdou Karim Mbacké Fallou, mu yabal soxna May mu taxaw taxawaay boobu. Waaye loolu doyul, muy taxatal Cheikh Abdou Karim Mbacké Fallou. Kon dafa taxaw ñaari Cheikh Abdou Karim Mbacké Fallou, kon puissance 2 lay amee tey, puissance 2.
Jëwriñ Modibo di siyaare jëwriñ Xaadim Mbay. Waaw, nañ ñoon nag sunuy kàddu, xam naa ci ay cant rek dañuy tënk rek, tënk ko ci ay cant. Di sant mbooleem mbokki taalibe yi, di sant mbooleem waa Pontedera, di sant waa daayira Touba Pontedera, di sant suñu mbokk waa association bi, di sant mbooleem képp koo xam ni ñëw nga teew ba fii ak bokk ak noonu suñu bég bi, bésu mbégte bi. Ndax xam ngeen ni ñun amuñu ku dul Cheikh Abdou Karim Mbacké. Kon bu ñu yebalee soxna May, wuutale wuñ ko jëmmam ja. Kon ku ñu ñëw teewlu suñu bis bi, màggale lu bis bi, amuñu sa pay.
Di ko seereel moom soxna si ni jotaay bi ñëpp a ngi ci, suñu mbokk tijaan yaa ngi ci, waa association baa ngi ci, mbokki Pontedera yépp daje nañ. Di ko seereel ni daal noo ngi koy dagaan mu defal nu ñaan ci suñu dëkk bi, borom bi def ci jàmm ak xéewal, borom bi defal nu kàttan ak tawféex, te lépp luñ fi wut si borom bi jàppandal nu ko ba nu mën a delluwaat ci njaboot gi ak jàmm. Di ko siyaare bu baax, di ko xamal ni ko daal suñu mbégte làmmiñ wi lott na ci tudd ko. Di siyaare suñu jëwriñu daayira bi, di siyaare jëwriñu soxna yi muy Awa, di jaarale sant soxna yépp ci turam. Di ko wax ni yow it soxna Awa, macha Allah, gàcce ngalaama, lii lépp yow. Waaw, yàlla na nu sëriñ bi sàmmal kóllëre gi, jàppal ñu ci ànd bi te ñu yàgg cee dajeeg ngërëmul sëriñ bi. Jërë ngeen jëf, tubaarkàlla.
Di ziar Serigne Mountakha Bachir mii Serigne Touba tey. Di ziar Serigne Amdi Modou Mbenda Fall mi fi nekkal Cheikh Ibrahima Fall. Di ziar Serigne Abo Mbacké mi fi nekkal Serigne Fallou. Di ziar képp ku fi nekkal Serigne Touba Cheikh Ahmad Bamba Khadimu Rasul. Mbàkke nee na moo ngi ziar, du wax sax waa Pontedera rek, waaye waa Italie yépp lay wax, ndax fenn fu ci ne nit jóge na fa ñëw ci jotaay bi. Mbàkke nee na ñoo ngi leen di sant, di leen gërëm ci seen teewaay, te di leen ñaanal jéego yi ngeen seq ñëw ba fii ngir jëmmi Sëriñ Tuubaa rek. Yàlla na leen Sëriñ Tuubaa fayal boppam. Kenn ku ci ne aajo boo fi indi, suñ borom yàlla na la ko saafaraal ci barke Cheikhul Khadim. Mbàkke nee na jotaay yu mel nii li tax mu am solo, nee na jotaay lu baax la, ngir kat Serigne Touba rek la fi waxtaane, te Serigne Touba jëmm la joo xam ne dafa liggéeyal Yàlla ba am ngërëmam. Ku liggéeyal boroomam ba am ngërëmam nag, nga nekk di ko liggéeyal, nee na loolu lu baax a baax la. Te lu baax ab jullit da cee war a sax, ndax suñu borom gën lu mel noonu képp la nu digal, sax ci lu baax nekk ca, ndax Yàlla suñu borom lu baax rek la am. Nee na bañ na ko ba suñu borom dani boo defee benn bu baax mu fay la fukk, ndax moom lu baax rek ko wër. Kon jataay yu mel nii dafa am solo, ngëneel yi ñu ciy jëlee ak xéewal yi ñu ciy jëlee. Sëriñ soxna si nee na mi ngi sant mbooloo mi nag bu baax a baax a baax. Nee na di sant nag ñi nga xam ne ñoom la fekk si fii ci Pontedera. Nee na ku mel ni jëwriñ Abdoulaye Fall mii jëwriñu Pisa ak soxna Awa Ñas mii ak man mii di wax Abo Rijal Karim ak jëwriñ yi ñu fi fekk si, ku mel ni jëwriñ Youssou Ndoye, le président fédération Makarimal Akhlaq Touba Europe et Diaspora, jëwriñ Modibo mi nga xam ne mooy secrétaire généralu fédération bi, jëwriñ Khadim Mbaye mi nga xam ne mooy jëwriñu ndongo yëpp, ak jëwriñ Soxna Ndeye Samb mi nga xam ne moo jiite mboolem soxna yëpp. Di leen santee ñoom. Bu ñu leen santee rek, nee na sant nañ mbooloo bi fi teew yëpp. Nee na nag moo ngi sant ñi nga xam ne ñoo fi nekkal Serigne Touba fii ci Pontedera, te di leen ñaanal nag bu baax, Yàlla suñu borom gën leen a dëgëral, ñuy sax ci di nekk ci liggéeyu Serigne Touba bi rek bu ànd ak xéewal, jàmm ju sax.
Yaay nee na jëriñ Badara ñu ngi koy sant bu baax a baax a baax ci taxawaayam. Ndeysaan, nee na jërë ngeen jëf. Mbàkke nee na aajo yëpp yàlla na ko suñu borom faj ci barkeb Serigne Fallou Mbàkke borom dina. Mbàkke nee na moo ngi sant jàngkatu xasida yi ak waxtaankat yi nga xam ne boobu ak léegi ñoom ñoo ngi ci ak Baay Fall yi. Jërë ngeen jëf Mbàkke. Kon nag mboolem fu waay nekk nga tàllal loxo. Mbàkke ñaanal ñu te yokk, waaye liggéey bi day continuer ndax Baay Fall yi ñoo war a àggale liggéey bi ci barke barke borom Tuubaa. Bismillah. Allahumma amin Mbàkke, amin balay sa, amin amin yaa rabbi, amin Mbàkke, amin balay sa, amin amin yaa rabbi, amin balay sa, allahumma amin.
حملتني ربي بالتكريم دون عنم في البر والبحر سرا وتمرانا.